Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp. Kii wax ak yéen mooy Ndiaga Makhtar bi nga xam ne moom mooy président des étudiants sénégalais yi nekk fi nii ci Égypte. Comme ni ngeen ko xamee, depuis lundi ba léegi nii ñu ngi wàcc ci ambassade bi, occupé ko, gàllankoor lépp luy liggéey pour suñu problème ak suñu droit yi nga xam ne moom la ñu am, ñu bëgg ñu koo xañ, ñu xeex ko mu mën fee jóge. Donc nag bu ngeen gisee ñuy def déclaration bi, mooy tey ci suba dañoo dégg benn déclaration bu nga xamante ni Moïse Sarr def na ko ci lu soxal problème yi, mais nag mu defee ko ci façon bu nga xamante ni daf ko politiser ba ki ko dégg day am mal attendu si diggante li Moïse wax ak ñun ñi nga xam ne moom la ñuy xeex ak li ñu tax a indi ambassade. Ba tax na loolu buy dem rek te défendre wuñ ko, bu ëllëgee bu ñu fi bëggee génne ci force, nit ki mën na cee bañ a def benn réaction. Pour loolu bañ a am nag, moo tax ñu bëgg def benn déclaration ngir leeral askanu Sénégal li nga xam ne moom moo am par rapport ak ni ko Moïse waxee. D'abord moom ñëw na wax ni problème bi niñ ko bëgg a résoudre du noonu, parce que waruñu woon a wàcc ci ambassade di ko occuper, mais am na ci yeneen yoon yu ñu waroon a jaar. Ma di ko wax ne ko yow Moïse Sarr, yow yaay principal problème bi nga xamante ni ñu ngi jànkuwanteeg moom. Parce que yow ci sa jëmmi bopp xam nga ne lépp lu aajowoo ci wàllu bourse lu ñuy xeex ci sa loxo lay tegu pour mu mën a régler. Te document yi, dossier yëpp, yow ni nga ko maîtriser, keneen maîtriser wu ko. Xam nga ne fi ñu waroon a jaar yëpp jaar nañ fa, parce que ku nekk ci mbir di ko xeex depuis 2015 ba 2019, méthode bu nekk nga utiliser ko, te ñi ngi ko war a defal ñu lay gàllankoor, te yow ci nga bokk. Kon waroo woon a wax loolu, parce que xam nga li ñu yegsil fi, yow ci nga bokk. Donc kon li tax ñu wàcc ci ambassade bi occupé ko, ñun ñoo ko xamal suñu bopp. Par rapport nag ak ni mu waxee, bëgg a jël mbir mi rek dës ko ci mbirum équivalence, du loolu de. Ñun waxuñ ne fii ak équivalence bi réglé wut duñ quitté ambassade bi, ba nga dem ci rajo bi naan affaire équivalence warul woon tax ngeen kii ambassade, parce que xam nañ ne yow xam nga ne waxuñ loolu, mais da ñoo bëgg a jaxase ak askanu Sénégal. Ñun li ñu tax a wàcc, point yu bëri la, mais ñeent lañ ci préciser ne mooy problème, mooy principal problème yi nga xam ne fii ak réglé wut du ñu quitté ambassade bi. Te ñàkk a quitté ambassade bi, ma wax la ko, bu fekkee yaa ngi diglu sama kàddu ci turu étudiant yépp, non seulement jaral nañu deret yu fi tuur, mais jaral nañu bakkan yu fi rot fii ak réglé wu leen suñu problème. Donc kon ñun loolu amul luñ ciy négocier naan ay dinañ def lii wala duñ def lii. Yéen yéen a xam problème yi, da ngeen koy régler, sinon ñu toog fii di continuer ba baa lu ñu am ñu jël. Ñeenti problème yi, benn bi mooy problème mu Moustapha Niang. Yaa ngi koy tuutal nag di wax naan kooku élève la, du étudiant, mais xam nga mbir mi ne mu demee, xam nga dossier bi fi mu toll. Pourquoi ñi fi nekk ci ay élèves bëri, ñu tànn rek mel ni Moustapha Niang te tànn nañu def? Kon xam nga ne am na lu lus ci mbir mi. Moustapha Niang dafay ñëw, état indi ko mu am bourse comme ak ay moromam. Bi mu ñëwee mu amoon benn problème bu ndaw, ñu réglé ko, parce que yow xam nga ne loi bi li mu bind ci bourse mooy képp ku ko am fii ak toogul lu mat 2 ans te fayeeku ko, amuñu droit dagg ko. Moustapha Niang bi mu fu ñëwee, problème bi mu amoon gaaw réglé ci première année, ñu jël mboolem ay dossier am jaarale ko ci loxo Diouf pour mu envoyé la ko. Bi mu la ko envoyé, sa diggante yaag moom la problème am, ba ni ngeen fi indee réforme yi nag, ngeen ñëw bëgg ko appliquer ci kaw booy bi. Loolooy problème bi, loolu nga waroon wax, mais waroo woon wax ne élève la mais pas étudiant. Élève la wala du étudiant, suñu yoon nekku ci. Dafa am droit pour am bourse, dina ko am par A ou bien mu am ko par B, parce que ñun nekkatuñ du neexale, dañoo nekk di défendre suñu droit, te lépp rek jaral lu mu leen jaral pour ngeen bañ koo régler rek, jaral nañu lu ko raw pour ñu toog ci ambassade bi. Beneen bi tamit mooy yaa ngi wax affaire équivalence di ci lëral askanu Sénégal. Li nga ko waxee yëpp dara amu ci, du noonu. Li am mooy yéen bi ngeen fi ñëw, ñëw leen fi 2014, 2015 ngeen fi ñëw, te bi ngeen fi ñëw dafa am lu leen indi woon. Réforme yi nga xam ne état Sénégal jël na décret bi depuis août 2014, moom ngeen ñëwoon pour ñu leeral ñu. Bi ngeen ñëwee, li ngeen ñu leeral bokk na ci mooy 22 bourses yi nga xam ne Azhar daf ko daan jox état Sénégal, am ci 15 yoo xam ne niveau secondaire la, 5 yi nekk niveau université pour licence bi, 2 études supérieures. Yéen bu daan yegsi ci yéen daaw leen ko détaillé, lépp da ngeen koy jël ngeen def ko niveau secondaire. Ñi ngeen fi daan indi yëpp duñu am opportunité mën a dugg ci université bi. Sa biir yi wax, wax nga ne am na ñu daan dugg ci université bi, amut. Fii képp ku fi ñëw dugg université rek, baggu Manaarul Huda nga indi, parce que ñoom fexe nañ ba am équivalence seen diggante ak Al Azhar. État bañ ne du ko def. Li ngeen wax ne ay jéego yi ngeen ci def yëpp, defu leen ci dara. Depuis 2015 ba léegi kuy dox ci mbir mënul sotti, benn école boo xam ne toppul état ñëw dox ci mu sotti ba ay doomam bu ñëwee di jàng, loolu du doon seen problème bu ngeen ko bëggoon def ko. Kon donc mbir mi dañ leen ko leeral te bàyyi askanu Sénégal bi ngeen di ndax ak di politiser problème mu nit ñi. Beneen bi tamit mooy wax nga ci sa biir yi wax naan problème équivalence beeg ñëw bi ngeen fi ñëwoon tax na ba am na étudiants yu nga xam ne ren dugg nañ ci ay facultés yu nga xamante ni wàllum science la ak yooyu. Loolu du ci problème mu, du ci équivalence bi, du ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Loolu ambassade sax réglé wu ko, ñun étudiants yi ñoo ci dox. Te ma xamal la benn affaire, yaa ngi koy askanal seen bopp, mais étudiants yi ngay wax ne problème yooyu tax ñu ñëw fi, étudiants yooyu ñu ngi fi ñëw 2014, te yéen yéen a ngi fi ñëw 2015, kon du ngeen ko réglé. Étudiants yooyu man ak ñoom ñoo ñëwandoor bokk benn vol. Man maa ngi troisième année, Ñoom année scolaire biir ñëw muy 2018 2019 la ñu war a dugg seen la kii war a dugg première, la ñu war a dugg première année. Loolu ñun ñoo ko réglé daaw. Année blanche la ñu def. Année blanche bi ñuy def, yow jot nga ci, dañ la jox information bi nag nga interpréter ko nu la neex pour politiser suñu problème ak jaxase ñu askan wi, mais xam nga ne li ngay wax demeewul noonu. Kon beneen bi tamit mooy wàllu passeport yi. Yaa ngi wax naan xaw ma ay communauté bu fi war a ñëw après, ñun amul problème. Même bu fekkee communauté bi dafay ñëw après vacances, ñun ñu ngi fi ba après vacances ci biir ambassade bi. Lu mu leen jaral rek jaral nañu ko quoi. Problème yi ci des jërul ma ciy détaillé parce que dinañ ci continuer, ndax li ñu waroon yëpp instant yi def nañ ko, envoyé nañ message yi, bind nañ, autorités yi jot nañ ci. Donc ñun amatuñ problème pour kuy jéem a jaxase wala ku ñuy jéem a def leneen. Képp ku jaar ci média yi jaxase ñoom, dinañ ci jaaraat démentir ko ba mu set wecc. Te ambassade bi moom, ni ñu koy waxee toujours rek, quatre problèmes yii te xam nga ne yow booy yi fi ñëw 2018, état indi leen ba léegi seen i dossier defar nañ ko, envoyé la ko, nga bañ a wàcc seen i bourse. Boo yooyu ñeent lañ woon, kenn ki mujj na mer ba dem ñibbi, ñett ñi fi des si principal problème yi la bokk. Problème mu Moustapha Niang ak Abdoulaye Camara ci la bokk, te maîtriser nga ñaari problème yépp. Problème booy yi ngeen jël enregistré seen tur ci classe yi nga xamante ni bokkul ak yi ñu nekk pour redoubler leen mën a def seen i bourse, xam nga seen i tur. Problème mu passeport yi, xam nga ni ñu ko war a régler. Comme yow yaay wax ak di jéem a politiser, ñeent yooyu fii ak réglé wut, bañuñ ci ngeen yebal vol ñu ñëw jël si ñun ñëpp ñu delluwaat Sénégal, bañuñ ci ngeen autoriser police yi ñu ñëw génn ñu par force ñu jaamaarloog ñoom. Te bis bi ñu jaamaarloog ñun, lépp lu ñu am kon mooy dinañ ko utiliser. Te pour wax la ne ñun li ñu nekk dañ koo gëm, étudiants yëpp bi ñu digloo li nga sa déclaration bi nga def, demande nañ cité renforcer waat, indi suñuy bagage, indi suñuy yëre, indi suñuy valise pour passer fi non seulement tabaski bi mais passer fi vacances bi. Loolu la amoon pour kàddu. Wasalaamaaleykum.